Le 25 novembre à l'Arène nationale, mbokk yi, Jandeer Production moo ñu woo Arène nationale, indil ñu nag affiche bu mag a mag a mag. Du xam ngeen Modou Anta bu Thiès, ndaanaan bi, champion bi, jàmbaar ji. Moom la Jandeer jël daal di koy boole ak Aliou Seye numéro 2 bu Waalo, doomu Géejawaay, xale bi mën a bëri lool tey jàmbaar. Mbokk yi, combat boobu nag la ñu jël daal di koy jagleel Yves Lamine Ciss, mooy maire bu Morolan, di jàmbaar ci gox ba. Combat spécial bi war a dox ci diggante Boy Jaxaaw bu Thiès ak Youssou Ndour bu Lébu gi. Première édition, drapeau Mamadou Ba, premier adjoint maire de Kayar. Mbokk yi, Kélédor dina fa jàkkaarloo ak Junior. Drapeau Zal Mbaye, opérateur économique nekk foofu ci commune bu Jandeer. Mbokk yi, Wassintor dina fa jàkkaarloo ak Gaz bu ñàkk ak yeneen six combats ci bésu le 25 novembre ci Arène nationale. Lamb ji nag, mbokk yi, en live pay per view ngeen ko mën a am ci seen affiche.com, que ça soit Sénégal wala bitim réew, ci seen affiche.com dong ngeen mën a jaar pour seetaan lamb ji dox ci diggante Modou Anta bu Thiès ak Alioune Seye bu Waalo ci ak Jandeer Production.
E Baba Sey feroson e ngor makanyota e kalpile.
Salaamaaleykum mbokki Sénégal, salaamaaleykum mbokki seetaan fekk foo la ñu mën a xoolee, salaamaaleykum mbokk yi nga xamante ne ñooy mbokki làmb. Lu rëy taxawati na, lu rëy amati na ci làmb. Kan moo ko amal? Ki nga xamante ne nii wax nañu ko, bu ñëwul woon ci làmb amaana mën naa metti, bu ñëwul woon ci làmb mën naa ñaaw. Kooku kan la? Structure bu mag bi ñuy tuddee, bi ñuy wax Gaston Production. Di nuyu, di ñaanal sunu papa Gaston Xaali Meng, Yàlla sunu borom fëgg boppam ba mu dellusiwaat ci suñu biir. Waaye di nuyu ak di féliciter sunu frère bi nga xamante ne ni mooy Makkan Meng, bi nga xamante ne nii mi ngi liggéey lu am solo, teg na tànkam fi nga xamante ne nii foofu la ko papaam tegoon, wala sax teg na ko fu ko raw. Depuis Makkan yegg si ci làmb, ñi ngi gis bis yi nga xamante ne nii mi ngi koy organiser ngir fàttali nit ñi liggéeyu Gaston Production, waaye ngir fàttali nit ñi ne làmb dafa taaru, làmb dafa rafet, ba tax na lépp loo xamante ne nii Gaston Production mën na ko ngir rafetal làmb. Gis nañu ne Makkan mi ngi ciy dox dox bu am solo, mi ngi ciy liggéey liggéey bu am solo. Ñu leen di siyaare bu baax a baax a baax a baax. Am nañu nag mbégte, mbokk yi, combat bu mag dafa taxaw. Gaston Production dafa ñëwaat, ndax gis ngeen ñi ngi waajal li nga xamante ne nii taxawal nañ ko fi yëpp, ngeen dégg ko. Waaye combat bu am solo dafa taxaw, mbokk yi. Gaston Production dañoo dem ba Géejawaay, jëli xale bi nga xamante ne nii buñ nee yaakaar ci Géejawaay moom la, jëli xale bi nga xamante ne buñ nee espoir, buñ nee ki nga xamante ne nii moom la Géejawaay yaakaar ci at yi ñu jëm mu dugalaat fa couronne roi des arènes, moom la ak ay moroomam. Waaye moom da cee gën a fës, jiitu ci, nekk ci kanam. Gis ngeen bu yàggul ni mu def Arène nationale ci mbooloo mu ko wuy si. Gis ngeen bu yàggul ni mu def Arène nationale ci ambiance. Gis ngeen bu yàggul ni mu def Arène nationale ci bëre bu rëy. Muy kan? Ñaabu Ndaw. Mbokk yi, kooku la Gaston Mbengue jël boole ko ak ki nga xamante ne nii képp kuy génération Ñaabu Ndaw bu dajee ak yow wan na la boppam. Képp kuy génération Ñaabu Ndaw bu dajee ak yow wax na la li nga xamante, wan na la ni nga xamante ne nii noonu la xareñee saay-saay ci biir géew, mën géew lool, te saa bu bëree waa làmb kontaan, signature am waa làmb yàqamti ko lool. Muy kan? Zarko, le champion de Grand Yoff. Kon Makkan Meng, teg nga sa tànk fi sa papa tegoon tànkam, ñu lay félicité, di la ñaanal sunu borom yokku liggéey bi. Combat bi nag, mbokk yi, tey dañu ñëw ci bisu présentation, ndax combat bi mi ngi war a am ci atum 2024, ndax xam ngeen ni 2023 jeex na ba noppi. Ñi ngi ñaan Yàlla sunu borom yóbbu ñu ci ak jàmm. 2024 ci la combat bi di am, Ñaabu Ndaw ak Zarko. Makan Meng ngi toog, Abdoulahat Ndiaye mi manager Ñaabu Ndaw mi ngi toog ak Ñaabu Ndaw, As mi nga xamante ne ni moom mooy manager Zarko mi ngi toog. Kon yaakaar naa ne tungu ne du teew ñuy nataal. Abdoulahat Ndiaye, gis nga li nga xamante ne nii tey moom moo ñu fi indi, Zarko, Ñaabu Ndaw. Sama ndiyaay, seen yaram tàng na nag.
Waaw Mamadou, sant Yàlla, julli ci Yonent bi, di amaat contentement bu baax, di ñaan ci réew mi jàmm, ndax avant tout la paix. Di nuyu toute la presse, di am contentement bu baax ci structure bi di Gaston Production, waaye di ñaanal ki nga xam ne mooy sunu baay, sunu nijaay di Gaston Mbengue, sunu borom gën a fëgg boppam, ndax wéram lu ñu ñor la te ñor na Sénégalais yi. Ndax nekk ci keppaaru Gaston di liggéey ak moom, c'est une fierté. Loo am am tuuti as tuut ci làmb indi ko ànd ak moom, du tere da ngay xam ni am na fu ko sunu borom teg. Yàllaay sédd mooy cërale. Ses débuts mu ànd ci biir carrière am, ànd ci ak sa papa HBK def ci lu bari. Kon su ma gisee tey nga ñëw ànd ak un jeune bu am engagement, muy Makan Mbeng, di nit ku baax, am respect ci nit. Su ngeen àndee liggéey war ngeen ànd.
Kenn ku ci ne yow for nga micro bi ci kër gi. Moom fekk na aussi kaan bi ci biir kër gi. Waaye ak sa frère yi ne ci sa ginnaaw, Lutte TV, Gaston Production, ñoomin Lamine, ñoom Modou Anta, ba ci Pape Modou ñi fi ne. Parce que àdduna amul ci àdduna loo xam ne rek day taxaw benn place, léppay dox. Waaye yokkute, waaye bi ci dàq nga nawloo, te boo nawloo ñi nga ànd rek, suñu borom yokk say mbir. Te Yàlla na Yàlla suturaal ci ni ngeen ànd nekk en masse def bloc. Léegi da ngaa xëccoo ni mu ni wax dëgg Yàlla ni Modou Anta doxalal, mun la duma doxal, sànni la kook Lamine ngeen xëccoo. Loolu dafay wane ne rek ku ci ne jongo sa morom cër. Yàlla na Yàlla suturaal. L'union fait la force, te mbooloo mooy doole. Tey ñu andi événement bu mag. Donc Makan, d'abord merci. Ndax suñu blaat sama turandoo doon wax ni waaw góor li muy gàtt gàtt ko deful dara doo ko dégg. Bu ma neexee ma wax Makan merci ci turu amateur yi. Su ma neexee ma ne Makan jërëjëf ci turu Gaston Production. Waaye su ma ko neexee ma ne ko Makan merci en tant que leader ci Gaston Production, ñu ànd ànd bi ñuy bu rafet. Mu nekk quelqu'un boo xam ni neex na àndal trop, neex na liggéeyal. Parce que ànd ak nit ci liberté, ànd ak nit ñu ànd ngir nawlonte, c'est très important. Bi ma ciy jëkkee mooy ku ne xam ne ni Zarko mu bëreeg Ñaa bu Ndaw. Waaye dafa am ku engagé Zarko, ñu koy wax Ibulaay. Mu dëkk Parcelle, di un jeune promoteur, di koo xam ne nit ku baax la, di sunu frère. Muy wane cofeelam ci digganteem ak Makan. Moo waral ci nawle Makan. Parce que nit ki bala nga mën a ànd ak moom da nga koy nawloo. Bala ngaa séq ak moom da nga koy jox ci respecté ko. Mu jël téléphone am woo frère am, waxtaan ak moom ni ko man de Zarko dama ko bëgg a jël war ko boole ak xale bi ñuy wax Ñaa bu Ndaw. Kooko jox ko ci ndigal ne ko d'accord naa, yàqul dara ci li ñuy def. Loolu xam nga nawle la, te bu ko neexoon du ko def. Mën na ne am naa droit joxe deuxième avance, wax ak Zarko jox ko li mu koy jox, taxaw yi ne le. Waaye tey boo xewlee Ibulaay na ci sa wet, bu xewlee nga war ko soutenir. Kon suñuy nekk nañu nekk benn. Li tax may jàllale message boobu, man lu rafet rek laay wax, du ma jàllale mukk safaan. Dama noppalaay sax. Kon nag yéen it aussi ñuy jéem di rafetal rek, ndax li gën suñu borom a ko xam. Waaye bëgg nañ lu baax nag. Di nuyu As di manager Zarko, di suma nawle manager, di suma xarit, di suma frère, di aussi nit ku baax, di nit koo xamante ni dañu séq liggéey bi te jàmbaar la lool. Donc tey su indee Zarko ak courage bi nii la manager di def. Manager dañ ko wutloo xaalis pour mu utal mbër mi plan de carrière. Te boo seetee ci ay moment yu gàtt yaa ngi seen Zarko ngi enchaîné combat yi. Âge bi du la xaar, sa doolee lay fay. Donc bu jëlee Zarko tey jii mën a accepter. Bërki démb gis nga Zarko mu jóge ci Ada Fass, bëre feek Baye Ma Ndione, tegale combat yi, su génnee dafa jël avance. Tey mën a jël Diène Kayré di doom Boy Kayré, jël ko muy espoir. Yooyu yëpp dafa away wane ni Zarko am na lu mu bëgg. Waaye daje xale boo xam ni wax nga ko bërki démb, révélation la. Wax na ko bi muy ñëw ci man, da daan ñëw doxe géej waaye ñëw ci man, bëgg mbër gi di ko topp, di sonn lool, mu andi ko fii. Donc it am jom, combat bu mu bëri xaalis bi da koy jël jënd ju koy billet ba uti leneen teg ko ci. Pour l'exemple li tax ma koy wax, pour li nga bëgg da ngay nduroog moom. Waaye li nga bëgg it, li nga gën a bëggal ngay xañ sa bopp pour am li nga bëgg. Mi ngi ci yoon bi. Li nu man rek mooy teg la ci yoon ni la ah kaay nga bëreeg diw, nga xool ñi nga war a bëreel. Mais loolu nag day fekk yow nga am loo bëgg. Bari na xale yu mel ni moom. Te mu jaral ko lu ko nit ñi may mu defaat ko ci boppam, génn dëkk bi tukki dem ñëw defal ñu sortie boo xam ne Sénégal yëpp ci bëgg. Moo waral tey mi ngi bëri woon dimanche, tey la samedi. Te lamb soo ko bëree def carrière, doo fi nekk di calculer stade bu dëgg nga naan tey la na bëreeg diw di tànn. Te Gaston Production ku mu woo war nga ko wuyu. Parce que yaakaar naa ni xale bi ci biir carrière am jël na drapeau Makan Mbengue, jël na drapeau Gaston Mbengue, barki dem mu jël drapeau ménager de lutte. Yooyu yëpp Yàlla def na xale bi am na raaya yow ci biir làmb. Donte espoir la bu dellu si waatee tey structure Gaston Production war ko tëgg, war a dem ak moom 2023 2024. Li la waxoon ga ci Gaston Production, Makan wax la ko. Am na dañuy promouvoir les espoirs pour ñi nga xam ne ñooy suba. Boo xoolee Gaston poule A, poule B, Gaston Production li mu ci def, nga xool tey ren idée bi ñu am ak li ñu bëgg a def, loolu lépp bu ñu àndee terminer saison bi, làmb dina am beneen jéego yu bari yu mu def. Waaye loolu nag dama ci félicité kenn, ndax nan naa ne mënoon na ni Gaston Production góor gi kat ndok ñëw ne Yàlla def na dafa tawat, ngant am na, ngant am na. Mais bu boobaa itam dafay mel ni moom li ñu ko doon dénk muy ànd ak papa mënul dara, mënul dara. Léegi nag terewul lu mu man ak lu mu mënul mu ngi koy jéem. Ñuy félicité Sénégalais yi ñi bëggal seen bopp Gaston Production, bëgg Gaston, ñi di ay partenaires, ñi di ay sponsor, am confiance ci moom, nangu ànd ak moom ci liggéey ba lu mu leen indil ñu gëm projet bi mu am. Donc ñuy ñaan sunu borom gën ko dooleel. Waaye dañ gërëm kenn muy Demba Ka. Xam nga lu tax? Ci conseil bi ak courage bi ak fi mu teg Makan bi Gaston tëddee ba tey, terewul à chaque fois mi ngi nemmee ko Makan, di xool ci lu mu nekk, di ànd ak moom, di liggéey ak moom.
Li tax ma koy wax du parce que moom rek moo fa nekk comme sponsor, waaye kooku c'est un symbole ci Sénégal. Su amee jël bëtam di ko teg ci Makan rek, ma ngay fiddili kuréel te lu am sens. Ñuy lancer message rek ñi nga xam ne ñoom loonu ak Gaston. Ñu ci bari ñu mel ni Demba Ka ñi ngi ànd ak Makan. Sama maa ngi gis sumay bët laa yor te ñooy ànd te réeroowunu te lu nekk ñu nekk ci, moo tax ñu koy félicité ak sponsor yi ko gëm bari na, ainsi de suite. Dinañ ci dellu si te parce que am na lu ñuy waaj lu bari lu ñu war a def. Waaye daal Mamadou, li tax ñu guddal ko, bëgg nañu tous les jeunes espoirs. Bépp espoir bu def résultat am nga mille chance pour bokk ci affiche yi ñu jëm. Kon nag yàlla nañu yàlla suturaal, di tuubaat bu baax, di jégalu sénégalais yi, surtout ma diaspora, réew bi très. Waaw, ñëpp suñu njaboot lañu. Zarko suñu xarit la. Kii mën naa nekk doom, waaye nun par ayul par parloo ay. Kii mën naa nekk suñu doom, waaye nun ñëpp lañ séqal. Et pourtant moom la, mais maa ngi négo moom suma doom la. Waaye maa ngay négocier ak Zarko ba nu déggoo ci kaw kàddu. Xam nañ lépp du tere liggéey la nu bokk. As mi ngi waxtaan. Léegi boo xëyee ma nga seras, léegi dañ fa nekkoon maak moom. Dellu si waat. Kon nag ñu ubbi xale rek, xale bu nekk espoir te def preuve, yaa ngi ci Gaston Production. Mais nag utaluñu kenn yoon mu leer. Utuñu combat boo xam ne dañuy dem xam na ngay daanoo. Xanaa kay jël ba la ñu seetaane utuñu ko. 50-50 lañ bëgg, képp ku pare bëgg lu wex, bëgg lu neex, plateau yaa ngi nii. Waaye xam nga ni Zarko jërut laaj. Dana xeex balaa combat. Da ngeen daje ci kaw mbedd yi. Fu ne da pënd ba dana bari ba keroog bis ba neex naa tëgg. Muy daje xale boo xam ne nag barki démb stade Amadou Bari. Géejawaay gépp fekk ko fu mu fees dell ci xale.
Balla Gaye rek ko fa def de.
Kon nag am na sas. Li ci kanam rawuli bët, Zarko nga am. Am nga combat bu mat combat. Loolu liggéeyoon xeeb ko. La ma ko waxoon ci Bour Sine laa ko waxaat la ko raw. Kon Bour Sine ñu ngi koy encouragé. Bour Sine dafa dëggal boppam ci ngor te adversaire bi nga am a gën a coriace. Bu arbitre sifflé du la may dara, foo ne mu fekk la fa. Am nga combat. Kon nag yàlla na ko yàlla defal sutura, defal ko sénégalais. Waaye Makan daal, mention spéciale. Yàlla na ko yàlla may wér, defal ko kattan, sunu borom defal ko mu am ay moyens. Parce que ce qui est sûr et certain, li mu yéene ci xale yi yegseegul, waaye yàlla dana ko jox mbeng lépp loolu.
Waxuma la partenaire bu bëgg visibilité sax, mais partenaire bu bëgg rentabilité ren jii ak journée yi nga xamante ne ni Gaston Production taxawal na ko. Yaakaar naa bis yi mu taxawal, xale yi mu taxawal, bokk ci xale yi làmb gën a bëgg, bokk ci xale yi làmb gën a soxla. Kon partenaire, yaakaar naa ne appel bi ñun dañ koy def nii rek, mais yéen a ngi waaj a xelu ñëw. Fi mu toll dañoo bëgg ngeen xelu daw daw yu métti te ñëw, te xam ni vous travaillez, vous allez travailler avec un jeune, un jeune boo xamante ne nii gëm na li muy def, jeune boo xamante ne nii xam na li muy def, jeune boo xamante ne nii li mu fi mu jëm ñeme na ko. Kon ñu leen di wax yéen partenaires, yaakaar naa message la bu ñu leen di lancer rek, mais yéen ñëpp yéen a ngi préparé di ñëw. Boo leen ñëwul sax di ngeen dajeek moom, ndax mi ngi ci yoon wi di ñëw ci yéen. Peras, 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 nuyu naa la.
Maa ngi lay fay Modou, di nuyu Makan bu baax a baax a baax, di ñaanal Père Gaston bu baax a baax a baax a baax, di ñaan yàlla, yàlla fëgg boppam ak bépp malade bu nekk ci l'hôpital ak ki nekk ci kër. Nuyu waa dawlu yëpp, di ñaanal suñu waajur yu góor ak yu jigéen ak bépp waajur buy def kaw suuf rek, yàlla guddal sa fan. Nuyu Abdoulahad Ndiaye bu baax a baax a baax a baax, moom sama collègue la, sama frère la. Nuyu ñaabu ndaw tamit bu baax a baax a baax.
Macha Allah, tey ñu ñëw fi comme ci présentation Zarko ak ki nga xamante ne ni mooy Ñaabu Ndaw, nekk ci Diène Kaïré, jël Ñaabu Ndaw, ñaari problème ngeen bëgg ko boole.
Non, Zarko moo tudd problème. Zarko moo tudd problème.
Mooy problème.
Waaw, moom mooy problème. Problème ci moom la fekk. Di ko féliciter rek tamit moom, di ko ñaanal yàlla jàmm, ndax champion la. Champion la boo xamante ne si tey peut-être tukki woon na, am lu mu tardé ci làmb. Ñëw làmb wuyu si woon, day profité liggéey ci làmb. Zarko képp ku muy affiche bu jaadu rek, moom du yàqoo ci moom. Parce que tamit nekk fi di calculer calcul yu bari. Ñaa bu ndaw yaakaaru làmb la. Di def lu leer naññ ci làmb. Mu bokk ci làmb. Ku ko jëlul da nga koo ragal. Ada Fass ba mu ko jëlee coow li bari na, Ada Fass làmb làmb ci moom la yem. Kon Zarko ñi mu war a bëreel bàyyi ma ñoon ñooñu la war a bëreel. Comprendre nga? Kon ñu ngi koy ñaanal bu baax a baax a baax a baax. Yàlla defal ko jàmm, defal promoteur bi jàmm, defal ñaabu ndaw mi jàmm ak waa këram ak fam yëpp. Yàlla yóbbu ñu si jàmm rek, ñu def ko fête bu mag quoi. Te lépp c'est le Sénégal, xale yi dañuy liggéey.
Gaston Production, noo gisee taxawaayam ren ci saison bi?
Non mais nii lii la ñuy xaar si ñoom, parce que ñoom ñoo ñu ko tàmmal.
Waaw.
Ñoom ñoo yóbbu fii làmb.
Waaw.
Li ñuy def rek la ñuy xaar si ñoom. Waaw. Li Abdoulaye Ndiaye di wax rek. Waa góor lu muy tuuti ko defal du ko dégg. Dañuy sax si ñoom di leen wax waa góor rek. Ndax loolu lañ seq ak ñun te ñu ngi koy def. Nit ñi ñoo am ci ñoom yaakaar. Voilà.
Macha Allah, Ñaabu Ndaw, balaa ñoo dem ci Makan, parce que mënut a ñàkk yow it nga sànni ci ay kàddu.
Parce que yow yaa dem fekk problème toog nga dugg ci moom. Léegi problème bi nga fekk mu toog nga dugg ci moom lañ bëgg nga wax ñu lu ko waral. Pourquoi le choix de Zarko ak loo ñemee Zarko ba jël avance?
Problème dama koy fob.
Koy fob?
Zarko.
Def nga ko naan?
Jox ko waa Guédiawaye nante ñu koy ayoon nen di ko wel kooti kooti yolli yolli.
Yow ndaw am nga fit de.
Ay man ci problème laa juddoo, fa laa dëkk, fa laa màggee, Gouraas laa dëkk Guédiawaye. Waaw, di si sant Yàlla bu baax, xam nga, di nuyu dund bu ma àndal fii, suma papa, suma kilifa la. Waaw, kii moom waxaale wu ma ko. Di nuyu père ménagère. Waaw, ñu ngi soog a toog man ak moom quoi, sama papa As, di kontaan ci moom bu baax, di nuyu ñi fi nekk ñoom sama papa Makan. Xam nga, di nuyuwaat waa àdduna, di leen wax ne leen seen doom jël na combat daal, di si woo ñëpp incha Allah.
Bii sax mën naa ne Boursine garaawul, suñu xarit la, moom xaw na calme, mais Zarko moom calmul, dalay koj foo nekk dala fay fekk, julli jumaa sax du la ko may, jumaa sax booy dem dala fay fekk.
Lan la la Boursine waxoon?
Ah.
Boursine lan la la waxoon booy boobu?
Waaw, dëgg la, dama koy defaral de.
Déedéet, waxut mu ko waxee. Mais garaawul, amul problème. Zarko lu mu indi fekk ko fii. Lam milieu la.
Mu ne booy bi da dinaa ko daan ba bees ko.
Maaf gigin.
Maaf gigin.
Daan la bus la. Di ko nuyu bu baax. Lam milieu la nante ñoo soxla. Waaw, maag Zarko suñu combat du yomb. Dara ñaanu ma ko dara. Bëgguma tam mu may ma dara.
Zarko mayewul de.
Waaw, non, non, dama lay expliquer rek.
Waaw, non, xam naa, mais dama lay wax.
Waaw, man dama ne la ci làmb amul mbër bu may bàyyi xel parce que li may daj la du doomu aadama bu may sóoraale ci dara sama moroom góor, parce que dàqu ñu ma entraîné, ëpp ñu ma jom, ëpp ñu ma fit, ëpp ñu ma fulaak fay la. Man amul lenn lu arbitre la si géew may xalaat dara ci làmb, amul. Parce que li may daj dama ko xam quoi, dama li may wax xam na ko bu baax. Yow xam nga nekkul lu may toog fii di wax rek, damay liggéey, xale laa.
Élégance bi ci Zarko, raccord bi ci Zarko, defante bi ci Zarko.
Lu mu fi indi fekk fi lu ko raw fuuf.
Est-ce que antan nga Zarko ci biir làmb, ci coow ci biir làmb, Zarko war a daw xëppoo ban bi, xaw ma ban lay xëppoo, xaw ma lan.
Dama koy fob nga naan ma attan nga Zarko.
Indi boppu mbaam bi.
Bu su indee ma supp ko jox ko waa Grand Yoff ñu lekk ko.
Suppu mbaam de moom war naa.
Moom bàyyi.
Zarko, xale bi mu mujjee daan techniquement gisuma ku ko daax, gisaguñu ku ko daax bëre muy Ada Fass. Gis nañ jaloore bi mu mujjee def côté technique.
Samay morom làmb ji yëpp maa si dàq bëri, maa si ëpp doole.
Yaa dàq bëre Ada Fass?
Samay morom laa wax. Tudd Waaw, samay morom ci làmb ji maa si dàq bëri, maa si ëpp doole, dàq see entraîné.
Ada Fass sa morom la.
Man bàyyiwuma xel benn mbër, sama bopp rek laa fan laayal dund. Damay xool sama bopp ba mu jéppi ma, man sama bopp laay seetaan. Ma wax la ko fii tey nga xam ko, waaw.
Combat bi foo koy préparé, fii wala?
Waaw, maa ngi déglu gars yi rek lu ñu wax rek. Bu laajee fii fii, bu laajee feneen doon feneen. Mais en tout cas dama koy fob. Waaw, dama koy fob de, dama koy fob.
Nee na day fob Zarko. Ki ñuy jox kàddu gi moo doonu baayam, moo jël làmb ci niveau boo xamante ne nii bi muy ñëw metti woon na, dañ doon wax naan ndax saison bi dinañ ci am bis bu mag. Mu ñëw indil ñu ay mbër, jox leen daanaka ku ci nekk deux avance trois. Yàlla dogal ñooñu daanaka ñu confirmer lañu woon. Ñu gis nag nga dellu fi papa nekkoon, maanaam delluwaat ci espoir yi nga xamante ne fii ak 10 ans yaakaar nañu ne ñoom ñoo war, wala fii ak 5 ans yaakaar nañu ne ñoom ñoo war a ub làmb ba nekk fii nga yóbbu VIP yi. Makan Meng, ginnaaw bu ñu la nuyoo tey, Niang bu Ndaw, Zarko.
Mais maa ngi lay fay bu baax Modou, di la remercier aussi ci ñëw bi ngay ñëw, ndax déplacement aussi yombul. Donc su ngeen ñëwee rek mooy am ngeen fi ngeen ñu teg. Ñu leen ci sant di leen gërëm bu baax, di gërëm ñi fi nekk ñu jot a wax, ñoom Abdou Lahad, As Ñaamu Ndaw, yéen ñëpp. Ah, maa ngi leen di ziar, waa Gaston Production, waa Bantamba, Lutte TV, waa Kewel Info. Maa ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay. Waaw, Gaston Production nii lañ ko xamee, comme lu ñuy faral di wax. Daaw objectif bi lan la woon? Def de très grands combats et je pense que réussir nañ ko. Soo xoolee daaw, combat bi gën a mag ci saison bi, bi feesal arène nationale, Gaston Production la woon. Loolu moo doon mission daaw. Mission ren, révélation la.
Espoir.
Parce que ñaata at ñi ngi dégg les mêmes noms. Donc foog claf dellu si. Foog ñu dégg ay VIP yu bees. Foog ñu dégg ay tur yu bees parce que bëri nañ fi. Mais li leen nëbboon mooy tur yu nekk ci kaw. Mais léegi loolu ak Gaston Production ren jeex na. Claf bi di nga gis lu bees tàq. Non seulement Ay Ñaa bu Ndaw, Zarko lu bees tàq la. Ku ne tey combat bi taxaw na, kenn du ko gëmee, ndax combat bu rëy a ngi nii. Dañ koy sante Yàlla nag, dañ koy sante Yàlla. Comme Abdoulaye nu mu ko waxee ak yow ni nga ko waxee, sponsor yi ibbil nañ leen seen bunt. Liggéey la ñu xam, ci lañ ñu xamee, ci lañ ñu yàgg xam depuis Gaston bu muy tëgg, ça fait 30 ans ba léegi. Soo xoolee làmb su yegsee fii, ginnaaw Yàlla moom la. Encore une fois, làmb su yegsee fii, ku mu neex ak ku mu naqare, làmb su yegsee fii Gaston Mbengue la, ginnaaw Yàlla.
Dëgg la.
Donc dañ koy ñaanal bu baax, di ko sant, di ko gërëm. Préparé na ma, maa ngi ci yoon. Na ma ñëpp ñaanal rek. Suñu yéene ëpp na lii. Bu soobee Yàlla dinañ def lu raw. Suñ ko mënul def it, dinañ ko jéem. Ndax def lu raw lu mu def dina jafe lool lool lool.
Waaye yaa ngi ci yoon wi.
Loolu nag la ñuy ñaan Yàlla. Nga ñaanal ñu bu baax.
Incha Allah.
Ñu bégal amateurs yi, bégal Sénégal, ñaan jàmm ci suñu réew rek. Incha Allahu rabbi.
Damaa dégg sama ndijaay wax léegi ne boo espoir yi waajal, waaye de xale yi de yóbbante woon nañu ma Talfa Tony Junior.
Waaw, suñu bëggee suba combat bi taxaw wala tey ci ngoon.
Ab sama ndijaay du la xaat ah Makan.
Talfa Tony Junior, suñu bëggee mën nañ jël si avance ngoon. Lu leer laa la wax.
Kon li Papa Gaston def en 2006, créé ñi nga xam ne ñoo nekk ci kaw nii.
Foog mu am ñu bees, foog ngay dégg tur yu bees. Balla Gaye pendant 10 ans. Lac de Guiers pendant 10 ans.
Bilaay.
Bombardier pendant 10 ans. Modou Lo pendant 10 ans.
Dëgg la. Eumeu Sène, Gris Bordeaux.
Jot na nag.
Dëgg la.
Ñaa bu Ndaw. Jot na. Jackson.
Waaw. Tony Junior.
Tony Junior, Talfa.
Dëgg la.
Mor Kankang.
Mor Kankang.
Bëri nañ ah.
Dëgg la.
Incha Allahu rabbi daal, loolu mooy suñu yéene ren. Loolu mooy suñu yéene ren.
Loolu mooy seen yéene.
Ñu bañ a fàtte le 1er janvier.
Fa laa doon bëgg a dem, parce que bu ñuy xool ci atum 2024 bi, affiche bi ci gën a mag, Gaston Production moo ko tëgg. Muy
Dellu si rek. Modou Lo, Boy Niang.
Boy Niang.
Amul combat bu ko gën a rëy.
Déedéet.
Ñii dañuy wax rek. Mais ba ñu yegg ci.
Ba ñu yegg ci.
Incha Allahu rabbi. Mooy doon journée bu dàq. Mooy doon combat bu gën a rëy. Mooy doon combat bu gën a neex. Ci kàttanu Yàlla. Maa ngi woo nag képp ki ma daan ñaanal.
Ninginanga hada anoma.
Le 25 novembre à l'arène nationale, mbokk yi, Jandeer Production moo ñu woo arène nationale, indil ñu nag affiche bu mag a mag a mag. Du xam ngeen Modou Anta bu Thiès, ndaanaan bi, champion bi, jàmbaar ji. Moom la Jandeer jël daal di koy boole ak Aliou Seye numéro 2 bu Waalo, doomu Géejawaay, xale bi mën a bëri lool tey jàmbaar. Mbokk yi, combat boobu nag la ñu jël daal di koy jagleel Yves Lamine Ciss, mooy maire bu Morolan, di jàmbaar ci gox ba. Combat spécial bi war a dox ci diggante Boy Jaxaaw bu Thiès ak Youssou Ndour bu Lébu. Première édition drapeau Mamadou Ba, premier adjoint maire de Kayar. Mbokk yi, Kélédor dina fa jàkkaarloo ak Junior. Drapeau Zalmbay, opérateur économique nekk foofu ci commune bu Jandeer. Mbokk yi, Wassintor dina fa jàkkaarloo ak Gaz bu ñàkk ak yeneen six combats ci bésu le 25 novembre ci arène nationale. Lamb ji nag, mbokk yi, en live pay per view ngeen ko mën a am ci seen affiche.com, que ça soit Sénégal wala bitim réew, ci seen affiche.com dong ngeen mën a jaar pour seetaan lamb ji dox ci diggante Modou Anta bu Thiès ak Alioune Seye bu Waalo ci ak Jandeer Production.